Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Productions ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux, waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Productions.
Si film boobu seetaan naa ko moom ak Zeyna la guerrière bi muy daw canal ay diggante ay côté midi une heure.
C'est la 99.
Ay waaw, ay midi une heure, heure añ.
Zeyna Hercule.
Waaw, loolu moom nekkoon borom moto bi.
Ah, borom moto.
Nekkoon borom moto bi. Seydina mi ngi noonu. Ndeysaan, waaye après yaa ngi noonu di dugg si ndeysaan. Saliou Kilim mooy dugg si noonu. Moom moo nekk spécial bi. Pare mooy spécial bi. Arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri, di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Ren si waa Bébé Tracé moo nekk na leen. Moom lañ jàkkaar lool. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante Bébé Tracé ak Rens. Diggante Ndaama la ak Njool. Ñaari xale yaa ngi noonu. Rens moo féetee droite. Bébé Tracé moo féetee gauche. Diggante Ndaama la ak Njool. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Bébé Tracé moo ñëwoon ginnaaw ak Rens moom lañ jàkkaar lool. Ba léegi ndeysaan, attention Rens, Bébé Tracé daa bëgg a bëre ci kawam. Bébé Tracé mi, attention Rens, attention Rens, Bébé Tracé ñoom ñaar. Mais Bébé Tracé doole la ko bëgg a jaay.
Ah, Bëgg a imposer force te wóorul.
Bébé Tracé doole la bëgg a jaay.
Souleymane, jaay doole wóorul.
Jaay doole wóorul. Attention, attention, Bébé Tracé, Rens mboot na ko, waaw waaw, daan na ko, waaye xale bi ko mën a bëre. La ilaha illallah. Ci prêt bi ñëw na de.
Mais Bébé Dérangé kay, félicitations.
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 Waaw, merci waay.
Njombe nga ah.
Non, billaay nii laa mel nag.
Mais njombe nga de.
Maara day taani.
Doy waar nga.
Man la doomu Cees kaay bi.
Laa ilaaha Ah.
Billaay wallaay, ragaluma. Barki Alxuraan. Cees laa jógee. Barki Alxuraan. Xanaa maa jooy sànq mooy génn gàlle.
Mais ba xam nga ni ñëpp dañ doon wax naan bu la adversaire bi jàppee tey nga dee.
Barki Alxuraan, booy maa leen mën, duma ak ñoom. Maa leen ëpp doole aller retour. Barki Alxuraan gi billaay dama koo liggéey. Wóor na Yàlla. Billaay wallaay. Kii xoolal mu loolu Modou Lo la, Modou Lo laa soxla, roi bi.
Eh.
Barki Alxuraan, Modou Lo laa soxla, roi bi laa soxla. Barki Alxuraan karim, dans 2 ans ci kanam dama nekk champion ma arène nationale bi. Barki Alxuraan karim. Billaay mbooloo bi, billaay wala barki Alxuraan li du ma Yàlla la. Barki Alxuraan karim, wóor na Yàlla, mais rek paa yi, mais rek paa yi xoolal te ñu ma seetaan tey. Barki Alxuraan karim.
Bi mooy sa ñaata combat?
Bi ma sama premier combat.
Fan nga dëkkee?
Ma ñëw Thiès laa dëkk.
Thiès nga jóge?
Thiès laa jógee.
Supporters yi Thiès lañ jóge.
Barki Alxuraan karim, lekk ñu naanu nag beeg si fii nag. Wóor na Yàlla boo yi nii. Wóor na Yàlla, billaahi gaan moo loolu. Billaahi walaay.
La jàppale gis champion.
Billaahi.
Na la waa Thiès jàppale.
Barki Alxuraan.
Ay ca santal gërëm.
Ah, waa Kaolack nag, waa Kaolack ñoom ñëpp nag, billaahi walaay, xoolal dañoo sonn ci combat bi. Barki Alxuraan, waa Kaolack ñëpp a ci sonn nag. Billaahi walaay.
Jàppale. Ay ñoom dara sama ko songi nii tamit. Waaw, mais bilaay walaay, mais waa Mbourkat moom aw ma seen fay, ñoom ñëpp a bàyyi seen lépp ñëw seetaan ma. Barke Alxuraan, waa Mbourkat ba Mbour ba Medina Fall, xoolal, ñëpp a ñëw seetaan ma.
Jàppale nga doon champion.
Barke Alxuraan karim, bilaay walaay. Maa ngi ñaat beneen yoon.
Bébé Dérangé, incha Allah. Ayca, mu ngi noonu.